Rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jaarale nuyol boobu ci suñu xarit, suñu soppe, al ustaaz Xaadim Lo, di jaare ci moom itam di jaale jullit yi teew ci jotaay bi yépp suñu kilifa gi ñu bokk ñu ñëpp, mooy Sëñ Mansour Sy bi nga xam ne mooy xalifa général Tijaan yi. Ñu ngi koy jaale, di ñaan Yàlla mu dolli ko yërmande te jéggal ko. Di nuyu sama kilifa yi ma bokkal taabal ji. Wax dëgg Yàlla, sama kilifa lañ, ndax dañ maa askanale tuuti ci wàllu finance, te ñoom ñooy sëriñu finance yi ci Sénégal. Kon samay kilifa lañ, maa ngi rafetlu seen jataay. Définition bi gën a leer man, pour man, bi gën a rafet pour définir finance islamique, ki ko def xamul l'islam, jàngu, muy Maurice Allais. Maurice Allais gagné na prix Nobel ci wàllu économie. Moom itam mi ngi génn àdduna 2008. 30 at ci gannaaw wala 20 at, dafa defoon benn étude. Bi mu paree, mu ne Occident mi ngi jëm ci crise boo xam ne mënu caa ñàkk a egg, foog mu egg ci, ndax crise bi li ko jur, li koy jural Occident génnewul ci système bi, mais ci biir système bi la nekk, muy intérêt. Biñ ko laajee lan mooy solution, mu ne solution bi ñaar rek la: wàccee taux intérêt zéro, yóbbu taux impôt 2 %. Loolu mooy finance islamique. Taux intérêt zéro mooy xaraamal riba, taux impôt 2 % mooy azak 2,5 %, mooy yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Muy définition bi gën a, man bi ma ko gisee ba léegi gisuma ku définir finance islamique ku mel ni Alain boobu, Alain Maurice Allais boobu. Kon finance islamique mooy fexe ba ñi am alal te amuñu pexe, ñu jël alal jooju yóbbu ko ci ñi am pexe te amuñu alal, ñu liggéeye ko lu ñu am bokk kese. Parce que liggéeyu classique bu banque classique mooy jël louer capital ci ñi am alal te amuñu pexe, ñëw loué waat ko ñi am pexe te amuñu alal, lu ëpp li ñu ko loué woon ñoom, différence ñaari location yi ñu jël ko, banque bi jël ko. Loolu moo nekkoon lu classique. Sëriñ bi nee na léegi loolu ëppatul ji li jox banque xaalis léegi, waaye seen tarification yi moom, loolu moom c'est trop technique, c'est un peu technique. Mais en tout cas liggéey classique bu banque classique moom mooy loué xaalis, fay location boobu, su perteeg su pertu yëpp dana delloo capital bi. Li mu waxoon waa ji ne dana ko ci tegal, dana ko ci tegal, dem loué waat ko lu ëpp li mu loué woon moom. Différence ñaari location yi moom mooy paaru banque bi. Ñi mu koy loué itam, suñu perteeg suñu pertu yëpp yoonu banque bi nekk ci, danañ ko jox capital bi mu joxoon ak intérêt bi. Loolu nag la l'islam di nangu. Yonent bi ne al ghunmu bil ghurmi, soo bëggee su liggéey bi jëriñee nga mos ci, bu perte amee da nga ciy mos. Loolu mooy correction bi nga xam ne banque islamique dugal na ko ci coopération banque. Te mooy bu njëkk capitaliste bi ka am xaalis du courir benn risque, day dugal xaalis bi, boo bañee, boo gañee baax na, soo gañewul baax na, moom di nga ko delloo capital am ak intérêt bi. Loolu moo jaaduwul, ndax xaalis boobu su ko yóbbuwuloon ci banque bi, denc ko ci këram, bu fa defee 1000 ans benn dërëm du ci tegu. Kon su ko génnee jox ko nit mu liggéey, war naa nangu su waajooju amee bénéfice ñu bokk ko, war na nangu su perte mu bokk ci. Loolu mooy différence capitale bi dox diggante finance islamique ak finance classique. Léegi nag l'islam bi mu araamalee riba, foofu itam temps bi xat na trop. Dafa am benn lu jar a leeral, mooy riba foog ñu, pour ñu comprendre ko, foog nga comprendre li tudd bor, bor ci l'islam, parce que bor ci aada ak bor ci l'islam du benn. Bor ci aada mooy lépp lu ma la jox tey nga war ma ko delloo lu passé tey. Moo xam dama laa jox xaalis nga war maa delloo xaalis, wala ma jox la ceeb nga war maa jox xaalis, wala ma war laa jox ceeb nga jox ma ceeb, loolu yëpp bor la ko aada tudde. Mais ci l'islam bala moo tudd bor day fekk li nga jël ngay delloo. Xaalis nga jël, xaalis nga delloo, ceeb nga jël, ceeb nga delloo. Loolu nag ci l'islam bokkul ci moyen de production yi, kenn du ci wute àllal, dañ ciy jaamu Yàlla. Xaalis nga am, nit ki soxla na xaalis, problème dab na ko, mu soxla ci yow 10 000 francs, 10 000 francs jox ko ko ngir Yàlla, bu lijjanti ko delloo la, bu ci wute xaalis. Dépense am jeex na, ceeb am jeex na, mu soxla 2 kilo ceeb yu mu sóor tey, amu ko, ñëw jël ko ci yow, jox ko 2 kilo ceeb, bu amee, bu jëndee ceebam delloo la 2 kilo. Kon bor ci l'islam kenn du ci investir, dañ ci jaamu Yàlla.
Mu des nag li ñuy tuddee njaay. Njaay la l'islam di dagg. Moo tax mu ne yam, moo tax mu ne ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. L'islam ne boo bëggee liggéey, da ngay liggéey ci njaay, bu liggéey ci bor. Banque islamique moo tax essentiellement ci njaay lay liggéey. Da ngay ñëw bëgg a leb 10 millions pour tabax kër. Mu ne la 10 millions yi loo koy doyee? Nga ne kër. Mu ne ah non, bàyyil ma tabaxal la kër gi rek, moo gën a wóor, bàyyil ma tabaxal la kër gi. Léegi au lieu ma la joxe 10 millions yi di ci teg 1 million après 10 ans wala 15 ans muy 11 millions, loolu xaraam na. Bàyyil ma tabaxal la kër, yow kër nga bëgg rek. Nga ne ko waaw. Mu daal di dem wut entrepreneur, mu defal ko devis, mu tabax kër gi. Boo woola ne la du kër gu mel nii nga bëggoon, nga ne waaw. Mu daal lay woon ne kër gi nag li ma ci def yëpp 9 millions la. Nga ne waaw. Mu ne 9 millions yi tegal ma ci 1 million, ma lebal la ko feeg 5 at, nga d'accord si ñëpp. Muy murabaxa, bu dee murabaxa la, bu dee istisna la, moom daf ko lebal noonu. Donc formule yi nga xam ne moom la islam indi te mbokk mi doon ko tudd léegi, muy formule yu bëri yoo xam ne bokkuñoo produit yi. Produit yi l'islam di liggéey kenn xamul ñaata la, parce que formule yi mooy siyax yi, mooy murabaxa, mudaaraba, musharaka, qaraat, qaraat ci ñenn ñi ak mudaaraba ci ñeneen ñi, wala salam. Yooyu ay formule la, ay genre principe la yoo xam ne formule bu nekk n produit mën na ci génn. Donc loolu mooy tënk finance islamique. Lu pratique la, lu ñu mën a appliquer la, ñi ngi koy appliquer, mu ngi dox. Ñun am nañ ci expérience parce que PAMECAS bi nga xam ne moom laa fi représenté fii, finance islamique PAMECAS bi nga xamee ne Yàlla dogal na finance islamique am problème ci Sénégal, waaye gannaaw gi waa adduna bi jógaat jëm ci, njiitu réew mi fi nekkoon dafa bëggoon ñu appliquer au Sénégal. Léegi ministre de la finance bind lettre ñi doon def microfinance, demandé leen kan ci ñoom moo am, moo gis ci boppam ne mën na ko def. Bi ko PAMECAS gisee, directeur bi comme ku am diine, ku bëgg diine la, gëmeewu ko Yàlla, moom mu ne pare na pour def ko. Mu tontu ne pare na pour def ko. Léegi ñu ne ko acca bismillah. Léegi comme xam na ne kenn mënut a def finance islamique te amuloo charia bar, te mooy hay raqaba charia, foog nga am ko, mun loo def finance islamique te amuloo ko, parce que su fekkee li ngay def dafa war a dëppoo ak charia, foog xam charia nekk fi, mais foog ko xam li ngay def nekk fi aussi, parce que su xamee charia dong te xamul finance, du xam ndax li ngay def, du ko xam, du ko xam nu muy xam ndax charia baax na ci. Donc il faut mu am notion charia, am notion ci finance. Loolu nag moo jaful, mooy li mbokk mi doon wax léegi ni problème mu personnel. Waaye moom Yàlla baaxee ko, comme yàgg na di dem ci association Sénégal yeeg islamique yeeg di déglu conférence yi, am na ñu mu jàppoon ne daanañ yëngatu ci wàllu économie islamique tam xam leen, mu sollicité leen. Man ca laa bokkoon, oustaz Babou ca la bokk ak oustaz Lam. Mu ne léegi dafa bëgg ñu former charia board boobu. Bon, ñu ne ko par principe amuñ ci problème, parce que man science éco laa def, oustaz Babou Jamaatu Ibaadu Rahmaan moom lañ ko santoon mu gëstu ci wàllu économie, comme amuñu woon ku ci spécialisé. Lam DEA bi mu am ci finance islamique la ko am, amul problème par principe. Mais nag ñun théorie lañ def, defuñu pratique. Du ñu jël risque def charia board boobu, ñu ne PAMECAS am na finance islamique, ñu nekk fa di jaxase. Bu amee erreur ñu naan islam la te fekk du islam, ñun la. Boobu responsabilité ñun duñ ko assumer. Soo bëggee ñu assumer responsabilité, da nga ñuy yóbbu ñu def formation. Mu ne pare na pour loolu, mu defal ñu bourse, ñu dem Égypte def fa ab diir, dajeeg ki ma mën a tuddee architecte finance islamique, mooy docteur Mouhamad Shahata, Hussein Shahata. Yàlla def ñu dajeeg moom, nga xam ne bi mu ñëwee Égypte 74, li mu njëkk a def mooy jàng fiqh muamalaat, door a dugg ci finance islamique. Mu formé ñu ci microfinance ak finance islamique. Bi ñibbisee commencé phase pilote bi, dem tuuti gis ne ñun raqaaba charia la ñuy sant te defuñ ci benn formation. Ñu ne ko non, li nga ñu sant defuñ ko, jàngaguñ ko. Mu yónniwaat ñu, ñu dem fa cette fois-ci jàng lu ñu tuddee raqaaba charia, te mooy contrôle interne ak audit. Ci formation bu gaaw ñu jëlee fa ay diplôme, ñëw commencé phase pilote. Te su fekkoon ne Wali directeur financier am ñëwoon na fi, danañ leen jox situation bi yor. Macha Allah, ñu ngi ci avancé, parce que lu mu gàtt gàtt am nañ lu ëpp de 1000 adhérents déjà, te at mi dafay door a pat. Am nañ ci xaalis lu ëpp 100 millions, leble nañ daanaka lu mat 100 millions aussi. Donc foofu la ñu nekk. Incha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp dugg ci, bokk ci, jàpp ci, comme li mbokk mi wax, surtout ñi nga xam ne ay jullit lañ te yor alal te bëgg alal ju lew, nañ ko dugal ci finance islamique. Jullit yi seen problème jeex, ñu joxe azaka, parce que ñun boo ñëwee di signer contrat, da ngay jël engagement ne sa alal ji nga fa denc bu matee nisaab dañ koy génne azaka. Ñun du ñu nangu Facilité la nga bañ a lekk riba ba pare bàyyi la nga bañ a joxe asaka, parce que ñàkk a joxe asaka ak jël riba ñooyam. Moo tax ci contrat yi ngay signé da ci bokk, bu alal ji matee nisaab ñu nga génne ko asaka. Kon asaka jooyu su ñëwee, ñu boole effort yi, ñàkk mën naa jeex Sénégal, mën na jeex ci Afrique. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Dañu war a ràññee baat yi nga xamee ni moom lay tàqale benn bu ci nekk, lan mooy bor ci charia, lan mooy bor ci aada, lan mooy njaay ak lan mooy bor. Loolu yëpp mu tàqale ko mu leer nañ ni. Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ak tamit li nga xamee ni noonu la wone li nga xamee ni islam wax ko ni al ghunm bil ghurmi, nga xamee ni mooy kii banque bi wala ki nga xam ni mooy gérer finance islamique war na bàyyi xel ci principe boobu, mooy ñooy ànd, bu gagné, bu bénéfice amee ñu bokk, bu perte amee tamit ñu bokk perte bi. Kon loolu lu am solo la, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi delloo rek kon kàddu gi ci micro central bi ak sunu xarit di al oustaz Lamine Sow. Jërëjëf.
Alhamdulillahi wahdahu, wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi, ak ñi nga xam ne ñépp doomu aadama ak lépp loo xam ne moo koy dimbale ba ab taxawaayam rafet ci àdduna yitteel na leen. Ñooñu fi teew ñépp ñoo ngi leen di nuyu. Di jiital ci nuyoo boobu nag ki nga xam ne moo fi ndaw ki ñuy jagleel bis bi di Cheikh Sidil Muxtaar, muy Serigne Bachiru Abdul Qadir. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñépp ak délégation yi fi teew yépp, jóge ci kër yi diine yi, waaye itam ñi nga xam ne itam dañ fee teew ci ay association islamique ak ñuy yëngatu ci diine. Waaye itam am na ñu fi teewal lenn ci parti politique yi, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu mboolem ku teew rek ci biir jotaay bi, ci salle bi, ndax xam nañ ne ak jot amut, rawatina bis bii ak xew-xew rëy bi ci xew, te ñu ubbee woon ko, ñëpp ubbee woon ko, ñu di ci dal rek, muy ki ñu ñàkk di xalifa général des mourides, des Tidianes, Cheikh Mouhamadul Mansour. Ñu ñaan sunu borom dolli ko leer ak yërmande, te xalifa yi fi des itam sunu borom kàttan na leen te dëgëral leen te may leen wér ak fan wu gudd, ba liggéey boobu nga xam ne ñoom mook ñoom a ko bokkoon di taxawe, sunu borom kàttan na leen ci ba lu ca matutoon Yàlla eggale ko ci seen loxo. Mbokk yi, kenn umpulewul li tax ñu taxawal bis bu mel nii tey, bis boo xam ne pour jàppalante la, ni ko ñi ma jiitu waxe, rawatina secrétaire général bi ak ñi nga xam ne ñoo doon présenté, ñoo nekkoon ci microphone bi yépp, di membre yu fondateur association bi. Defe naa ne liñ ci leeral ak li nga xam ne moo nekk ci dépliant bi, yooyu yépp day wane fi nga xam ne fi la association bi jëm. Ndax loo xam ne lu ñëpp, lu ñu bari seetlu lañ, te moo di ne su dara xewee ci réew mi, ci lu mel ni catastrophe wala dara, day mel ni jullit ñi nga ci mujj seen. Da ngay seen ñeneen ñu bari, waaye bala ngaa seen jullit ñi ak seen taxawaay, te suñ ñëwee itam ñàkk gaa organisation, ñàkk gaa organisé wu day tax ba taxawaay ba itam dafay am lu ca des. Ndax lu booloowul day jafe pour mu am taxawaay bu leer. Lu organisé wul lu nekk itam day xaw a jafe pour mu def lu ñu mën a gis. Loolu nag moo waral rek ñu xalaat ne warees naa mën a taxawal mbooloo mu mel nii, moo xam day yëngutu ci activité yu bari yi nga xam ne yépp tudd nañ ko te ñu di ci yëngutu. Bis bi kon fàttali rek la ne lislaam bu ñuy wax solidarité, Moo ko jëkk jàngal ñépp. Su amee lu xew ci jullit ñi la xewe, waaye du ci lislaam ci boppam. Su ko defee nag, bis bi fàttali la pour koo xam ne tey xëy na yaa ngi doon joxe azaka wala ndimbal, ñu fàttali la ko ci bis bu ñu taxawalee bis bu mel nii. Koo xam ne daawoo ko joxe, xëy na dana tax bis ni tey nga ne li feeg li des sama dund moom, incha Allah fas yéene naa bu jotatee at mi, bu jotatee weer wi, bu terotee ma génne azaka. Kon bisu fàttali la. Li tax nag ñu def jotaay bi tey dara jaale ko Cheikh Sidil Muxtaar, dafa mel ni lépp ab taxawaay moo tax. Ndax azaka bi nga xam ne ci activité yi association bi ci la bokk, ku ne xam na moom ni mu ko fonki, di ci soññee waxtu wu nekk. Ba mu daataan doon xalifa général des mourides sax, da daa wax ay taalibeem, taalibeem bi ko nekkoon fii ci Ndakaaru di Sëriñ Xaadim Caam, yàlla na Yàlla yërëm ko, te moom kenn la woon ci membre association bi, moom la daa jox communiqué yi muy soññee ci wàllu azaka. Loolu tax na ba bi ñu bëggee taxawal association bi, dem nañ ba ci moom, ànd ak sëñ Xaadim Caam boobu, mu ñaan ci, ñu door ci tàmbali yëngatu. Kon sunu digg ak moom ak diggam ak association yàgg na lool, ca ba muy doonee xalaat rek ñu di ko yéene la woon. Waaye nag ñu teg ko ci taxawaayam ci li nu tax a jóg. Waaye mu am jëf ju rëy itam joo xam ne jëf na ko ci réew mi ci jamono yee ci ginnaaw, te mooy bi fi mbënn mi amee, mu jël lu toll ni milliard ci koo xam ne nee nañu ab président ordinaire nga, xaw ma wala boog citoyen ordinaire nga, mën a jël milliard joxe ko. Kon loolu defe naa ne lu rëy la, lu mat a bàyyi xel. Ñu gis ne loolu kon ab joxañ la, joxañ la boo xam ne kilifa yi diine yi, taalibe yi, ñépp war nañoo xam ne ndekki solidarité ci mbir mi la bokk. Doo jàppale rek sa dëkkandoo, waaye bu dara xewee ci réew mi, xew ci jullit ñi, war nga ko bàyyi xel. Kon loolu moo waral taxawaay boobu nga xam ne association bi am na ko ci dara jaale ko bis bi, pour mu wane ne loolu wares na koy fàttaliku ak di ko fàttaliku waat, ndax lu rëy la loo xam ne xol képp koo xam ne nit yitteel na la, war naa yëngal sa xol, war naa wane itam ab joxañ la itam ci ne nit yitteel na ko, te doomu aadama, Yàlla dafa yitteel doomu aadama, doomu aadama daf ko yitteel ba mu teral ko teraanga ji mu bind ci Alxuraanul Karim. Kon loola day mel ni képp koo xam ne yaa ngi leen di geestu, di leen yërëm, di leen dimbale, loolu lu am am solo la. Kon moo tax bis bii, ginnaaw dañuy yëngatu ci solidarité, mu def ci lu rëyee noonu, ñu jàpp ne amul ku ko gën a yoyoo tey jotaay bii ñu dara jaale ko, tudde ko. Mbokk yi, association bi luy door a judd rek, di door a taxaw la. Xëy na li ñu jot a def bariwut, waaye sant nañ Yàlla ci ne lañ defoon daaw, ni ko secrétaire général bi waxee, daaw 11 nit rek lañ dimbale woon, tey ñu def 75 personnes, di 75, am yoo xam ne nii am na ay jumtukaay yu bare bari yu ci bokk, yu ci daawul bokk, ak i bourse yoo xam ne nii itam sëñ Sidi mu Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ngi fi, teewal fi sëñ Saliou, ñoom it joxe nañ ci bourse yooyu ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp, Al Bachir, waaye ak Bàjjan May di école bu nekk ci Touba, ñoom itam nee nañu pour ku mokkal alxuraan, ñoom joxe na ñaari bourse yoo xam ne pour ñi mokkal alxuraan la, ñu jàngal leen ba ñu am certificat ci français ak arabe. Kon yooyu yëpp day wane rek ne liggéey bu yaatu la, waaye li ci jiitu nag mooy azaka, ci dajale ko ak dimbale ci nit ñi. Ku ko bëgg a génne, Yàlla dogal na, ni ma ko waxoon sànq, ay compétences yu wuute ñu ngi ci biir mbooloo mi. Ki doon def conférence bi léegi mi ngi ni toog, Di directeur adjoint bi, doonoon ancien directeur adjoint bu Banque islamique, membre la ci association bi di Hikma. Xëy na ñi ko doon présenté tudduñ loolu, waaye ñu xam ko, xam ne ci la bokk. Wàllu azaka bokk na ci liggéey yi ñu ci def, mooy defar nañ ci brochure boo xam ne sëñ Sidi mi ma doon wax sànq, mook benn inspecteur bu ñuy wax Issa Ndiaye ak ñeneen ñu ko àndal, ñi ngi liggéey ci wàllu azaka, mboolem jafe-jafe yi ci xew ci jamono, te mu mel ni am na ñoo xam ne amuluñ ko tontu. Bu fekkee da ngaa yemoon ci njàng mu njëkk ma rek, loola ñoom dugg nañ ci mboolem yi wees yépp ñu duggalaale ko ci. Loolu liggéey boobu daanaka àgg na, incha Allah bu ñu noppee daañu ko traduire itam ba nit ñi mën cee jot. Noonu itam lañ ko defee ci wàllu miraas, jafe-jafe yi ci am ci réew mi, moo xam yi dellu ci nit ñi ak yi dellu ci loi yi nga xam ne mooy àtte réew mi, yooyu yëpp itam ñu càmbaraat ko, xoolaat ko, joxe ci xalaat. Waaye ku soxla itam waa association bi ñëw defal la sa miraas. Te gis nañu ne bari na ay jafe-jafe yu am ci réew mi ak i tension yoo xam ne di ko gën a waral mooy miraas bokk na ci. Te association bi da yëngatu ci wàllu li ñuy wax médiation sociale, te mooy su ay jafe-jafe amee, te loolu Yàlla moo nu ko digal, fa aslihu bayna axawaykum, islah zatil bayn, yooyu yëpp ku ne xam na ne ci farata yi la bokk, mu war a am ñu ko taxawee. Te damay faral di wax ne léeg-léeg ay yàqu-yàqu am ci réew mi, diggante kuréel yi, diggante diine yi, diggante waa quartier bi, koñ bi ci quartier bi ba ci jumaa ji. Te léeg-léeg li koy waral mooy am seetaan. Ñëpp dañ koy nettalante di wax ne nangam xew na, waaye du am ñenn ñu jóg taxaw ci, surtout ñi ca war a taxaw. Ñu jàpp ne kon loolu ci liggéey bu am am solo la boo xam ne ci la war a bokk. Association bi itam mi ngi tàmbali di yaatal ay membre am ak i taxawaayam, ba bëgg nañu ci biir réew mi, comme niñ ko sëñ Ibrahima Lo mi doon wax sànq, mi doon jël wax sànq ci waa Ndar la, bokk na ci ñi bëgg, gën a bëgg ñu taxawal bànqaas bi jëkk ci wàllu association bi ca Ndar. Waaye ñu ngi koy xalaat ci barab yu bare, ñi am na ñu bari itam ñoo xam ne ñu ngi koy sàkk ñu pour ñu waree rek ne bëgg nañ mu yaatu. Loolu it Yàlla def na am na ci Amérique, ci New York, de moom mooy biñ fa jëkk a taxawal. Ñoom bii démb rek seen wàll ak li ñu bëgg a, li war a participer ci li ñu doon def nii, yónnee nañ ko démb rek, te bi ñu tàmbalee yëngatu baak léegi matul weer. Kon loolu itam ñu feeñal ko ci bis bi, muy am na ay mbokki jullit yu ne foofa. Am na koo xam ne itam dafa dégg mbir ma ñu leeral ko, Sëriñ Cheikh Fatma moo doon jokkoo ak ñoom ci rajo Modou Modou bi foofu. Ñu rafetlu bu baax a wax intervention foofa. Am na koo xam ne démb bi ñu ma wooyee nee na ma moom asakaam da ko daa joxe ci ni mu ko gisee woon, waaye ni ñu ko waxee nii dal na xelam ba dugal na asaka ji ci compte asaka bi. Kon loolu mooy wane rek ne xëy na suñu góorgóorloo te sellal li ñuy def itam, ñu teg ko ci lu leer, yaakaar nañ ne ñu baree bari dañ ci jàpp. Lu leer loolu nag ñu ngi ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan. La ci jëkk mooy séparer compte yi, compte fonctionnement bi ak compte azaka ak compte waqf ak compte solidarité, ba nga xam ne lu ci nekk la fa war a dugg, la lislaam wax ne moom sañ nañ ko caa def, ñu def ko ci. Waaye du ñu jaxase compte yi, du ñu ko def benn compte. Ñeenti compte yëpp ñu ngi ko ubbi Banque islamique. Directeur général dinañ ci ñëw, moom moo ñu ubbil ñeenti compte yëpp te nanguwul ñu def ci benn taxe, ndax xam na ne ci liggéeyam la bokk. Kon maanaam ay yëngatu la yu bari daal yoo xam ne nii ñu ngi ko sumb. Finance islamique ci la bokk. Moom it yooyu ñu wax yépp nag bëgg nañ ci def ay, surtout azaka beeg finance islamique bi, lu ñuy tuddee ay séminaire yoo xam ne dana nu may, ndax azaka it léeg-léeg ñun ñi nga xam ne dañ ko jàngoon ci daara te Yàlla dogal ñu demaat jàngaat ko ci beneen anam, ndax Oustaz Ahmad Dame Ndiaye ki mu doon wax sànq, di docteur Ousseynou Saxaata bi nga xam ne moo ko doon formé, moo leen doon formé ñoom waa PAMECAS, kuréel boobu, Yàlla dogal na man sama professeur la woon ci université bu Al Azhar. Li ñuy wax comptabilité azaka moo ma ko doon jàngal. Yaakaar nañ ne itam lu mel noonu def ci ay séminaire ba nit ñi gën a ñi koy jàngale, ndax jàpp nañ ne nit ñi ba ñu ñoo joxe azaka, ndax ni ñu bëggee koor, bëggee ko julli, bëggee ko dem màkk ak yeneen ak yeneen, ak ni ñuy joxee sax seen alal, ku ko fekkee xam ne ba ñu ñoo joxe azaka. Waaye xam naa ne am na jafe-jafe leer, mel na ne taxut mu leer ci bopp yi. Loolu laa ko mën a jiñ, ndax mënuma ko jiñ ak nay ci waa réew mi, ndax ku gis li ñuy def xam ne am ay ak nay mënut a tudd loolu. Ku gis li ñuy def ci yeneen ponk yi itam xam ne loolu tekkiwul, mënta tekki ak nay. Kon yaakaar nañ ne def ci ay séminaire, yenn imaam yi sax di ci bokk, yenn jàngalekat yi, yooyu yëpp kon lu ñu war a def la. Kon brochure boobu bu noppee, loolu mooy objectif bi, mooy ñu xool catégorie yëpp, commerçant ya, homme d'affaires ya, ñi yëngatu ci wàllu finance, ñooñu ñëpp ñu def ak ñoom ay séminaire yoo xam ne dañ koy ànd ak ñooñu, groupe yooyu, lu mel ni waa UNACOIS ak ñeneen ak ñeneen, ñu ànd ak ñoom lu mel noonu, ruq-ruqaan yi nga xam ne yëpp lu jar a leeral la ci seen bopp, ñu fexe ba andi fa ay nit ñoo xam ne dañ ko mën a leeral bu baax a baax. Noonu itam ñu def ko ci wàllu finance islamique, noonu lañ ko, yooyu yëpp ci projet yi la bokk. Projet yi it xam ngeen ne comme noonu ñu ko waxee sànq, am na ay écoles yu ñu ci xalaat, ak bokk na ci yi ñu ci xalaat itam mooy lu mel ni wàllu Cheikh, te Cheikh Abdoul Ahad mi doon wax ci turu membre d'honneur yi junj ko sànq, muy asaka yi nga xam ne pepp la ak ceeb ak yu demee noonu. Ragal nañ ne su fekkoon ne dajale nañ ko ni ñu ko war a dajalee ci benn barab, dana gën a mën a am njariñ ci bu ko boo xamee ne kenn ku nekk rek la nga bàyyi nga ko génne ci sa boor. Suñ ko dajale woon ci benn barab, ay tonnes yu dul jeex la yoo xam ne nii ragal nañ ne bu ay jafe-jafe amee mën naa, te loolu yaakaar naa ne surtout bu ñu nee bay seen xel yépp dem ci sëriñ si, ragal nañ ne loolu mën nañ cee def liggéey bu am solo bu fekkoon ne wàllu mbay, surtout dugub ak ceeb. Bokk na ci itam li ñu xalaat noonu, comme ni ñu ko waxee, kon ci wàllu azaka ci boobu, waaye itam fexe ba, ndax dafa am sama benn mbokk boo xam ne ma nga nekk Espagne, ñu di ko wax sëñ Fallou Cissé. Ci wàllu muuri koor da ciy joxe bon xalaat bu am solo, ndax boo nekkee ñi nekk Europe ak Amérique dañ leen di wax ne génne ko xaalis moo gën. Moom nag mu gis ne ci Europe am na fa foo xam ne nii lañ fay def mooy dañ fay dajale ay ndimbal yoo xam ne wàllu nature la. Ku am sa loo sa ceeb bu des wala sa nangam, foofu nga ko yóbbu. Mu ne ñoom européens ci seen bopp organiser nañ loolu. Mu gis ne itam boo demoon ca ña koy laaj it, ña fa jiitu mooy jullit ñi. Boo demee ci dëkk booba, ci dëkk yooyee fañ koy laaje, da nga fa fekk jullit ñu bari ñuy rang. Mu ne kon nag xëy na ñiy laaj asaka yi muur koor, bu ñu ko defoon loola, au lieu kon ñu dem foofa wala boog daañu ñëw fii, bu jeexee boog ñu dem fee. Kon mooy wane na rek yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne am nañ ko fii ci réew mi itam, gis ne wares naa mën a def lu mel noonu ci yenn barab yi, ba koo xam ne am nga loo mën a joxe ci lu mel noonu, mu am fu ñu ko joxe, bu dajee ba dajee ñu seet nuñ ko mën a séddalee. Mbokk yi, ay xalaat yu baree bari daal la yoo xam ne waxtu wu nekk it dañuy déglu ñeneen ñi. Moo tax jotaay bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad doon wax, nga xam dañoo woowoon membre d'honneur yi, xam nañ ne ñoom ñi ci ëpp amuñ jot, waaye teewul ñu ci bari ñëwoon nañ, ñu déglu leen. Ndax nit ki itam du rek da nga koy doyee mu jàppale la ci nga taxaw, waaye war ngaa fexe itam di ko déglu, mu dugal kàddoom ak xalaatam ci li ngay def, teg ci bëtam itam mu leer ci kanamam. Loolu ci lañuy góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Moo tax maanaam ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, mel na ni mi ngi bëgg a naaj. Du ñu def lu dul delluwaat sant ñi fi teew ñëpp rek. Xëy na am na ay nit ñoo xam ne ñu fonk lañ te yëg leen te ñu ngi ci jotaay bi, te bi ñuy tudd kenn tudd leen, waaye nañu xam ne ñu ngi leen di gis bu baax te ñu ngi leen di yëg, ndax xam nañ ne bis bu mel nii ak lim dajeel ak mbooloo mi fi teew ak fi barab yu wuute yi ñu jógee, yooyu yëpp dañ wane rek ne Xam waaye nag li tax am na ñu ma doon woo sax di ma wax ne ma xanaa dañuy fomm mbir mi, ma ne ah, lii nag day ak jaamu Yàlla, te yaakaar naa ne jaamu Yàlla day dolli leer ka fi jóge, te it mooy wane ne ñoom dañ fiy jóge, waaye noonu dañu war a continuer ci ndono liñ fi bàyyi, te mooy taxaw ci diine ji. Sëriñ Bassirou, ñu di la seereel ak mbooloo mi yépp ak mbooleem association ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon jox ndimbal yépp, ñi ngi leen di seedeel cant goo xam ne nag dañ ko ameel waa Banque islamique, te ki leen fi teewagal di directeur général bi di Sëriñ Babacar Ndoye. Kon mboolem membre yi ak sympathisants yi yépp ñu ngi leen di sant. Am na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañ ci dugal seen alal te duñ nangu sax kenn xam leen. Waaw, am na ku may jàkkaarloo nii koo xam ne yeex na ñoo xam ne moom moo ciy def nangam. Sëñ Moustapha Guèye mais la jokkool rek, waaw, muy sëñ Modou Bara Guèye mais booba xamul sax, toogut ak ñun sax laaj nu ba xam nu mu demee. Dafa dégg xalaat bi rek, laajte nu mu demee, laajte numéro compte ba, dem dugal fi, te xamul sax ñi muy jox ñan la. Xëy na bu leen xamee danañ di xam ci ay image yu télé wala leneen, waaye jaxasoo ak ñoom ba xam ndax ñi ñu wóor lañ ba jara jox dara. Loolu nag, yooyu yëpp nag ay responsabilité la, responsabilité la ñi nga xam ne ñoo yor mbir mi, ñu xam ne lu rëy mi ngi seen loxo, ñu xam ne itam ay défi yu rëy la. Ginnaaw nee nañu dafa taxawaayu lislaam jullit ñi des na ci fànn sàngam bañ jóg di ca tax, kenn ku ne war nga caa jàpp, waaye ña ca nekkit war nañoo góorgóorlu ba dara ba leneen bañ leen caa fekk, ndax su boobaa day mel ni léeg-léeg duñ ko taqal seen diine, duñ leen ko taqal seen diine lañ koy taqal sax. Kon loolu itam mbir mu jar a bàyyi xel la. Ñu ngi sant bu baax itam waa presse bi. Tey ñëw nañ fi ñëw bu yaatu boo xam ne nii bu ràññeeku la, te gis nañu ne nit nag li muy def ci lu baax, defe naa Cheikh Abdoul Ahad moo ko junj sànq ci ne doo ci jublu sax ngistal, ndax mën naa am sax ñun suñu dërëm demu ci, ay nit a ko dajale jox nu ñu séddale. Kon defe naa ne ñun doonuñ ca dara, kon ngistal mënu caa am. Loo xam ne joxewoo ko, du sa xaalis. Yaakaar naa ne boo ca bëggee ngistal, xam naa du war a sori. Waaye nag ki nga xam ne maanaam lu baree baree bari mi ngi am, ñu di ko teg fenn te fekk na la ko nit ñi yëg moo tax. Waaye su fekkee li nga def lu mu baax baax, ni ko Cheikh Abdoulaye waxee woon sànq, lu mu baax baax, lu mu rëy rëy rëy, nga xam ne boo demee ci kër kilifa diine yi, ñépp xam nañu seen taxawaay. Kenn ku ci nekk xam nañ ñi nga yóbbaale ci ay nit ci sa dépense. Te bu teewul bu ca feebar ne ku ca feebar ñëw leen dimbale ma ci, bu doomam amee, bu amee ngénte ne la dimbale ma ci. Waaye am loolu yépp li muy rëy rëy, ñàkk gi organisé tax na, wala sax waa ñàkk gi communiqué, loolu yépp tax na ba léeg-léeg ñu di leen dëkkal bokkut ak fu ñu dëkk. Waaye léeg-léeg dama naan ku ñu fekk ab sëriñ fi ñu koy joxe rek te fekkewoo fi muy joxe. Waaw, te léeg-léeg nit ñi bu ñuy nettali dañuy wax fi ñu koy joxe rek, waaye nag fi ñu koy laajee muy joxe moom it mat nay wax. Waaw, yooyu yëpp dafa nekk ci loo xam ne nii ñu jàpp ne nag communication lu am solo la ci mën a leeral mbir, ku ko yëgutoon yëg ko, ku xamutoon ne lii lu am solo la mu xam ko. Yooyu yëpp kon ay bunt la yoo xam ne daal ñu ngi ciy sant bu baax mboolem. Def naa sëñ Lamine, bu fekkee xëy na booy tëj nga waxaale mboolem presse bi ñu fi teew yëpp, ndax sant nañ leen bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi delluwaat rek di sant Sëriñ Sidil Muxtaar. Buñ ko santee nag, sant nañ mboole kilifa diine yi nekk ci réew mi, ndax jàpp nañ ñun li ñuy def seen ndaw lañ, jàpp nañ li ñuy def diine ji lañ koy defal, te jàpp nañ ne lu waay di defal diine ñoom ngay dimbali. Kon loolu moo waral sunu taxawaay. Kon ñu ngi koy sant nag bi nga xamee ne mbir mi yëg na ko, ñor na ko, ba mu yabal Sëriñ Bassirou Abdou Khadir, moom mi nga xam ne itam ku ne xam na taxawaayam, taxawaayam ci association bi, taxawaayam ci liggéeyu lislaam bi ak Sëriñ Touba. Kon loolu mooy, mbokk yi, mooy kàddu yi nga xam ne Bëggoon naa ko wax. Maa ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp. Xam naa ne maa ngi jàkkaarloog mbokk yu baax ak bokki jullit yu baax yoo xam ne ñëpp, ñenn ñi dañ ko dégg rek ñëw, ñenn ñi maa leen wool sama bopp te xëy na sax joxuñu ma loxo bi ñëwee léegi. Ñooñu nañ xam ne maa ngi leen di yëg, maa ngi leen di bàyyi xel, waaye xam nañ ne itam li ñu leen woo seen mbir la, mbiru lislaam la, mbir la moo xam ne yaakaar nañ ne bu taxawee doomu aadama day jariñu, te bu doomu aadama jariñoo mooy tax li nu wut ci sunu borom subhanahu wa taala ñu mën ko am. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.